Te topp ci ginnaawam te xam ne yoon wi yoonu kilifteef la. Yoonu kilifteef nag, na ngeen xam ne àdduna fu mu yàqoo rek ñàkk kilifteef a ko andi. Mooy lii xew ci jamono rek, mooy xurriyatu ta'bir. Loola ña ko tànn muy seen bëgg-bëgg, nañ leen ko bàyyee. Ñun liñ tànn mooy jaayante suñ digg ak Sëriñ Tuubaa, te ku ci jaayante ak moom ku nekkat la la fa indi yaa ko wax, ndax yaa ko xool ba mu doy la sa digg ak sa borom, na ko Sëriñ Mbàkke bu sa waxee woon nga doyloo ko. Kon lépp lu mu la digal danga ko war a gëm. Moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag, ku ko xam ku ne xam ne bu fekkonte ne ñëpp dégg nañ ay ndigalam de wala ñëpp daw ay tereem, mboolem li ñu bëgg ci àdduna ak àllaaxira danañ ko. Kon loolu foofu mooy fi mu nekk. La ca des nag, li ma doon junj rek, yoon wi du aw mouvement, du parti politique, du association. Yoon wu jëm ci Yàlla la, yoonu tënku ci ndigal la, yoonu tënku ci kilifteef la. Te Sëriñ Tuubaa bokk na ci sart murid saadix la mu njëkk a wax: wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bil ankaari wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xataw. Li ci des nag, nañ xam ne sëñ bi bañ ko topp àdduna taxu ko jóg. Lépp loo xam ne xam na ne amal na njëriñ nit ñi nag, ci lay xëy, ci lay gont. Nit ñi duñ ko xam nag. Lu mu ca war a def rek dana ko def, waaye soxlawul nag parti politique ñooy def luñ def balaa suba ñu communiquer ko wala ñu yore ko ñëpp dégg ko. Moom la muy def, def ko ngir nit ñi, da koy def ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne moo jël nosu bi fi teg ko ci loxoom. Foofu la responsabilité bi toll. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne yoonu murit Yàlla da leen defal ndimbal, defal leen tawféex joo xam ne kenn mësu ko am. Li yées ci àdduna nag ku ñëpp ñee te ñeewul boppam. Yoon wi nag Yàlla suñ borom defal na leen tawféex. Képp ku bokk ci Sëriñ Tuubaa, képp ku bokk ci yoonu murit rek bëgg ngaa bokk ci biir. Loola nag lañu ko may mooy bennoo ak fonk kilifteef ak lu waaye yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Li ci des nag doxeenu àdduna la. Doxeenu àdduna nag histoire mooy atte, ndax nit ñi seen bëgg-bëgg rek lañ xam. Nit koo juyal bëgg-bëgg àdduna mu def la noonu, waaye loolu am solo. Ñun nañ xam ne li ci des yëpp amul solo, yuy jaar di jàll rek la. Ndax ko xool ci histoire yi fi yoosu yëpp, nit ñi bu tayee ñu gisee nii, bu ëllëgee ñu gisee ne. Kon loolu amul solo. Yoon wi moom liñ dëgmal rek mooy li war ne seen kanam, tam moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa te mate ko sëkk, ñu di ko déglu te di ko déggal. Bu ñu ko defee rek mboolem luñ bëgg danañ ko am, te mboolem luñ ragal danañ ci mucc. Te xam ne it yoonu murit li ñu gën a dimbale mooy ay am kilifa yu mat kilifa, moo tax yoon wi ak si mu agsi.